Dikkati naa. Mohamadou Mané, président bu Mouvement républicain, day ma ngay xamle ni njorti na nepp scandale am na ci pétrole bi ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan kon looy wax? Mané nga naan kon may ma ma ñëw, ndax nag faaw ñu indi gindi ci li nga xam ne sama njorta nga ca de. Te kopparu pétrole bi ci boppam génn ci nii mbaa ci naa rek, xaalisu pétrole bi moo réer may yanamu. Yéen kaay bi naan maan iti ci boppam moo daal di dóor xëdd rëpp ci table ja, naan xaalis bi ci boppam génn ci nii mbaa ci naa. Sama wax du deñ, ndax ci atub 2024 bi la nga xam ni moom la Sénégal war a am nguufaan ko ci paaram ci pétrole ci wàllu numéraire, lépp goxee ko ci projet bu Sangomar ba. Ma nga naan kenn retracé wu ko ci benn déclaration, kenn gisu ko it ci benn formulaire boo xam ne ma nga ca Petrosen, waaye kenn yëru ko it ci benn formulaire goo xam ne ma nga ca Woodside. Rapport d'exécution budgétaire T3 T4 bu 2024 ba nekku ca may. Ma nga naan déclaration bu DGCPT it may nekku ca. Te moo ne day reb yu deuxième trimestre 2025 bi ma ngay leeral ni état bu Sénégal jot na 30 milliards ak juróom yu toftal 400 ci ay millions. Lii daal di bàyyeekoo ci pétrole bi ci 6 weeri njëkk ci 2025. Ma nga naan lii day andi ay dëggal. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma di dëggal ne production bi ci boppam tàmbali nañ koo jaay, waaye paaruk état bu réewum Sénégal ci 2024 versé wuñ ko, wala it buñ ko versé comptabilisé wuñ ko, wala it buñ ko comptabilisé dañu koo déclaré wul. Moo tax mu naan nag ana xaalisu pétrole bi? Li yey dëgg, wax leen ñu ana xaalis ba. Tribune yéen kaay naan maan booba day ci campagne ñu njaayum gerte mi, catastrophe daal daanaka moo am ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan nay leer day ma ngay sàkku nu mu gën a gaawee ay leeralu Mabouba Diagne. Nay leer naan kon Mabouba ñëwal gindi askan wi, li yey dëgg. Sud Quotidien naan maan ci campagne njaayum gerte googee, baykat ya daal ña ngay sàllar ñi koo fu ne fi mu ne sër waddu leen. Sud naan maan baykat yaa nga mer a mer ba maar day taali ci réew mi rek. Filière goo xam ne ci wàllu gerte boo moytul dina rëppatal samp ñaari oo moom, boo moytul boppam moo daal di tàbbi ca suuf, ñu kupp mu tàbbi géej. Filière gerte moom amoon na fi, boo moytul dees na ko dégg ci réew mi de. Lu ñu xalaatul woon ba Sénégal doonee Sénégal ak tey, boo moytul dees na ci tàbbi, ndax fi mu ne nag yéen kaay bi naan man ñoom producteur yi ci boppam xoojoo nañoo xoju ba nu keetuñu. Marché bi moom it bloqué nañ ko, état bi interpellé nañ ko ca ma nga ni pat. L'évidence naan maan fi mu ne waxi gerte de ko tudd ñenn ñi mer, waaye mënta ñàkk ci réew mi, faaw ñu wax ci, ndax baykat ci boppam moo daal di sëngeem di woote wàllu ci réewum Sénégal. Sidi Ba, porte parole bu CNCR, ma nga naan campagne gerte gi fi mu toll nii fa mu nekkoon jógu ca de. Door nañ ko, waaye daanaka rek mën nga jàpp ne dooruñu ko ci réew mi de. Campagne baa yënguwul, yëngalul, deful génn jéego. Yéen kaayub dee média bi naan man booba président Diomaye ngi teg jéego yoo xam ni maar de Italie, ma nga taxawal ab siège bu ne mu tegg ko nag ak bosuk Pastef. Yéen kaay bi naan man président Diomaye day ma nga teg ab acte fort goo xam ne doogoo ak Ousmane Sonko daal lay gën a nuru geneenu désaveu goo xam ne def na ko jëmale ci Ousmane Sonko. Waxtu wa Sonko misé ca coalition APT, moom Diomaye nga misé ca coalition Diomaye président, taxawal ab siège am boo xam ne ma nga toll ne te naan dictat moom du fi amati. Yéen kaay bi naan man fi mu ne daal muut baa mottu. Ma naan ko mu naan man décret mën na lu ne. Walf Quotidien naan man tiitaange day la ñu gën a nemmeeku ci réew mi. Moo tax nag position yi benn leerul, gaa yaa ngi ci digg bi, wiiri wiiri jaari ndaari, waaye ci digg bi waxu ministre yi, directeur généraux yi ak PCA yi ci boppam ci dualité gi am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye, wax ji ci digg bi rek la taxaw, leerul de. Yéen kaay bi naan man cey muut ba mottu gi. Tribune naan man delsil ci man ma ñëw nag ci parti Déthié Fall gi, ndax Ibrahima Ndiaye, secrétaire général bu parti Déthié bi, dafa critiquer gestion bu régime bi. Déthié Fall ne ko alee dàq kay la ko Déthié def fay looxu. L'Observateur naan man ab interview bu tàng jër moom la Cheikh Niang, ministre des Affaires étrangères, am le. Ma nga naan poste bii nga xam ne moom laa occupé, ay défi yu majeur war naa ko relever, défendre nu mu gën a dëgëre, gën a baaxee, waaye tam amal te discernement inter bu réewum Sénégal. Moom Cheikh nga naan responsabilité bu Sénégal mooy fexe ba ordre ñëwaat ci Guinée Bissau. Wax na it ci CEDEAO. Cheikh Niang wax na it ci situation ba ci Sahel. Lii ko di naan man booba day Mame Mbaye Niang ma nga am confiance ba mar de Italie ci révision gi ñu wootee ni dañ ko bëgg a amal ci procès mbaak Ousmane Sonko. Démonté na argument yu avocat yu Ousmane Sonko, ne ay avocat Ousmane Sonko ña ngay wax ay éléments yu yees yu am ci dossier bi, waaye contrairement ak seeni wax, contrat bu construction bu marché T 1962-15 ba ña ngi ko xaatim 28 fan ci weeru août 2015, xaatim ko Green 2000, waxtu ba nga xam ne ordre d'exécution ba ña ngi ko xaatim 2016. Yéen kaay bi naan ma marché par entente directe ba ña ngi ko xayma ci 29 ci ay milliards. L'Observateur naan man loo ci manti dégg, enquête daal tàmbali na te ma ngay wéy ci milliards yi nga xam ne moo tukkee ca Prodac ba. Pape Malick Ndour dana ñaabar ñaabarati ca juge bu premier cabinet bu parquet financier ni ki ëllëg. Yéen kaay.
Bi naan maan ay leeral lay amali mënta ñàkk. Tribune yéen kaay ñëw xamal ma Cheikh Tidiane Cissé ma nga xam ne candidat la ca mairie bu Dagana. Yéen kaayub des média bi naan maan mënta ñàkk de ci càkku teefu askanuk Dagana nga xam ne ña ngay insister ñoom askan wa naan kon Cheikh Tidiane doonal candidat, doon sunu maire. Moo tax tension ah ngemb na ba dëgër moom Cheikh Tidiane Cissé, opérateur économique, ñaabar ñaabari kay sampam ndëndëm ca Dagana ca sàkku teefuk askan wa. Mani la soobu na ci rangu politique yi, bëgg nag wuutu Omar Sarr ci maire bu Dagana googee. Askan wa nga xam ne ñoo ko woone ko sampal sam ndënd doon candidat, ndax ñun ñoo bëgg nga doon sunu maire, ñoo ko wuy si cib ndaje boo xam ne amaloon nañ ko. Ndax nag njiital ETM ay atangi nii daanaka lu naqari askanuk Dagana rek faj na ko, diggante paju geeg réhabilitation bu infrastructure communautaire ya nga làmb da jumaaya loxoom ya, waaye tam cohésion sociale spirituelle yi nga xam ne jógu ca askan wa. Moo taxit naan kon ñëwal doon sunu maire, ndax nag ñëwoo ci politique ngir relever wu de, da ngay prolonger engagement goo xam ne ay atangi nii nga séq ko askanuk Dagana. Le point naan man booba ñaabar ñaabari jëm ca Bambey, Daam Ngom ak Sëriñ Abdou Khadre Mbacke ak Antonio ña nga lancé ab usine boo xam ne usine recyclage la. Yéene kaay bi naan man teex teex may ree ca Bambey, mu nar a nekk ab pôle bu développement goo xam ne njiital mouvement Bambey en avant moo ko fa war a taxawal ci initiative yoo xam ne day améliorer qualité vie yu askan wa, waaye itam développement durable ak inclusif ñu amal ko ca gox ba. Mu collaboré ci ak ay partenaires yu ci mel ni Touba Terrasse. Mu war a taxawal ab usine de recyclage bu déchet boo xam ne benn ci projet phare la ngir daam. Mu war a réduire impact environnemental ga, taxawal fayit ay opportunité économique yoo xam ne ndawu Bambey yi ci boppam dinañ ci gis seen bopp. Le Point Info naan maan ay accusation yoo xam ni boobaak léegi mi ngi tàbbi ci ndoddam, yenn ci média di ko def jëmale ko ci moom. Moo tax administrateur bu Fonds pour l'habitat social di Ibrahima Diop day génne na ci patt pataaral ga mu nekkoon ci communiqué boo xam ni génne na ko, ñëpp gis ko. Ma ngay naqarlu tuuma yoo xam ni teg nañ ko ci ndoddam, loo xam ne amut, ay diffamation la bàyyeekoo ci ancien agent yoo xam ni dañ leen dàq di këleen këleen ne administrateur bu Fonds de l'habitat social ba, waaye tam bërëb ba muy liggéeyee ci boppam. Ibrahima naan tension, processus bi nga xam ne moom lañ leen licencié dañu koo encadré, amal ko ci audit indépendant yoo xam ne conseil d'orientation ba moo ko validé. Ndax 12 août 2024 ban ko falee ak tey dafa tàmbalee amal ay diagnostic yoo xam ne yu xóota xóot la ngir jéem a xam nag lan moo waral Fonds de l'habitat social bi mënul remplir na mu waree mission yéen ko doyee woon. Ci noonee audit yéenu commandité xam le ne 100 boo jël 14 ci personnel ba présenté wul profil bi nga xam ne moo adapté ci postam. 100 boo jël 21 amul profil non évolutif. 43 % ci profil moo apte mën a jëmale kanam, waaye 100 boo jël 21 profil non évolutif la. 21 ci 100 yoo jël lan leen dénk mënuñu ko. Restructuration googee moo tax nag ci plan social ñu recommandé ci 15 ci agent, juróom-ñett ya ñu redéployer leen ci plan de formation adapté ga, ñaar ñu licencier leen pour faute grave, juróom ñu defal leen départ négocié, ñett ñoo accepté. Ak lu mën a am ma nga naan nii la mbiri tëddee. Booba Sud Quotidien ma ngay dikkaat ci Abdoulaye Diouf Sarr, ex ministre de la santé. Moom Diouf Sarr day aw ma génn njàqare teew ma benn tiitaange ci enquête bi nga xam ne ñu ngi koy def ci Covid 19 ga. Le Soleil yéene kaay nan ma lu jege 4000 ci milliards mobilisé nañ ko muy intervention bu Sénégal ci marché domestique bu 2025 ba. Le Quotidien naan man CUSEMS day booba ma nga mer ba futu, ma nga naan leen bu ngeen yoree nguur da ngeen di communiquer ci ay acte. Tribune naan moo taxit mobilisé nañ ñoom CUSEMS ci lenteur administrative ak manque de volonté politique yi nga xam ne moo fi am, waaye tam accord yi nga xam ne respecté wuñ ko 2022 ak tey. Vox Pop naan maan mbaloo ja caam ak ñamu àndal ña ngay xam le di juróomeelu plan d'action des na ci tab bi. Laas naan kon grève la ñu namm amal 20 jàpp 22 janvier ci réew mi. Booba L'Observateur naan kon xaar mbay ma jaaga artiste ba noppi na ba faw, légende ba day làqu na niki barki démb. Musique sénégalaise di ko jooy ba mar day taali. Les Échos yéeni kaay naan man Bintu Gay ma ñu faatoon ci bal ca kër Mbay Faal, téléphone boroom këram moo nekk ca combaxtal ndawuk enquête ba. Booba bib day ak liggéey bu am solo, 50 at ci opération yi sensible màggal nañ ko. Tribune Sport naan man daaneel ak nul yi nga xam ne mujjee nañ ko ñun Sénégal ak RD Congo, ay gaynde yoo xam ne efficace suñu keroog. Qualification bi nag ñu dàq ko ba ñetteelu bëccëg ba. Pape Thiaw na résultat bu frustrant la ñu am. Yéene kaay bi naan maan beneen moom tàbbiwaat na ci course bi ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm.